Galle c'est le bon, en partenariat avec Safari Gastro et Doxandem Group, vous souhaite un bon Ramadan.
Galle c'est le bon, kër gu dàq neex, bés bu Yàlla sàkk nga gis gan gu bees. Biir kër gi daal ding fi gis ku ne, mbarankat bi kaana beek ñaari booyu réew. Mamush xeebul yéemul, ku ñëw mu ratt, muy mbër mécanicien mbaa defarkatu dàll. Seen locataire bi ñoo di yëfu kaana, dëngal kap wàccee tubéy te yorul daara. Nene ak Miya kenn du leen laal, waaye gan gu yeewu bay ñu teg la sa palaas. Galle c'est le bon, gisuma galle bu ko gën a neex. Galle c'est le bon, gisuma galle bu ko gën a neex. Mamush xeebul yéemul, ku ñëw mu ratt, muy mbër mécanicien mbaa defarkatu.
Nam naa la.
Ay rob.
Ci loo nekk?
Ma ci dara.
Waa tam lu ma lay woowee nga may bañ a jël.
Ah déet, kay naa la bañ a jël.
Ah.
Ah, naa la bañ a jël. Yow.
Bàyyi loolu nag, loolu fàtte ko.
Ah.
Fàtte lii.
Ah, nga yaakaar ni fàtte ko yomb na.
Ah, lu si nekk yow tamit.
Ah tamit sama jigéen yow tamit. Ah yow bëkk dem boo ñëw sa kër.
Waaw.
Nga bàyyi maa sa rakk ñi jàpp ma dama faraj farajee ci biir salle bi. Waxatuma sa waa yooyu, sa mag boobu tamit ñoo bëgg maa toroxal ci digg man tamit kilifa laa tamit daa mënoo mel ci dëkk bi. Ah déet kay.
Waaw, dëgg la. Loolu moom dëgg la, mais dangay xam ne nag ñoom xamee ma lii.
Ah.
Ñoom xamuñu kuy dugg ak kuy génn, man ñu kese ñoo fa nekk.
Da leen xamal nag ni man kilifa laa ci kër gi.
Te sama mag bi tamit dafa fiir.
Ah.
Moom laa doon moo tax ma lay wokk naa la jugal jugal yëpp bañoon mu indi boucan, loolu rek a taxoon. Mais loolu jarul ngay mer yow tamit.
Ah mer de.
Bul mer nag, xool ma yow tamit.
Waaw.
Xam nga yow tamit.
Ah déet déet, xoolal bàyyi yi nekk ci weeru koor nekk ci ñëpp dañuy
Kii namm naa ko ci yow. Eh sama kër nag bu weeru koor nga fa ñëw dangaa teg say tànk lan la?
foofu ci biir kër gi la, mais fii ci bërëb liggéeykaay la yow tamit.
Man sama mbëggeel nëbbu ma ko fenn nag, na ma ñëpp mere, nëbbu ma ko fenn.
Ah mais xoolal, waaw dëgg d'accord naa, mais ci weeru koor lay ne nag. Yéen nii yaa ma gën a xam ne nit ñi seen bët la seen làmmiñ di wax.
Waaye dangaa poussière, bëgguma ngay poussière tamit.
Ah jaru ko, gis nga liggéey bi, gis nga liggéey baa ko laaj yii moom.
Ci la bokk, mais naka liggéey bi nag, yaa ngi ci kawam?
Waaw, ñuy sant de, ñu kër kër rek waaw.
Mi neex.
Waaw, tane na rek, alhamdulilah.
Waaye ndogu bi ma doon def keroog, mujjee wuñ ko def.
Aha. Ah, nu ñu koy defee, ñu koy defee man ma pare gu ma kee ñoo taxañ ma ci génn ma.
Waaw, comprendre naa loolu, mais xam nga lan laa bëgg? Ñu jàppaat beneen jour nga ñëw ndogu si. Su ko defee ñooñu mën naa miin naa la, xamuñu miinuñu la te xamuñu lool ci man, ma présenté la ko sax benn yoon.
Waaw. Waaw, loolu moom lu baax la moom.
Te xam nga dama laa bëgg, te ku la bëgg ku ne war na laa présenté say mbokk. Xam nga la lañuy def léegi? Xam nga war nga ma jox 50 000 keroog pour ndogu bi.
Waaw.
Léegi danga ma koy jox. Su ko defee ma dem jënd yenn achat yi, def yenn baax baax yi. Xam nga dangaa bëgg ay dàll yu rafet, li nga koy defal noonu ko bëggee.
Waaw, macha allah loolu ah.
Ma dem ñu jaay ma ay dàll, changé waaye sama wey na dex daf ma war a defar sama dàll, sama wey yi.
Waaw, dëgg la kay.
Mia série.
Waa xeere.
Eh, foofu nga toll yow.
Son.
Mais si loo ne.
Yóbbu nga sama fit bi. Ay son yaa ngi nii di.
Walla looy tiit?
Ah maa jommi di. Lii kay kaa partage la.
Mais waxuma loolu de.
Maanaam
Ooy moom bébé.
bébé. Bàyyi bala nga naan bébé ñu topp kaa bi. Mia. Kaa am na ci kër gi.
Cee booy yéen nag booy yéen
Mia kaay.
Nene ak Miya kenn
lii rek mooy seen problème.
Son ñëw na.
du leen laal, waaye gan gu yeewu bay ñu teg la sa
Voilà.
Jom yow liir.
palaas.
Weeru koor gi moom jub rek. Fii ku fi jubul ñu teg la sa place.
Eh, ko woon kër gi.
Waaw.
Moo ma jaaxal moo tax ma woo la.
Yéen seen équation bi yëpp maanaam li ma ñëw si kër gi looloo leen yem. Saay tamit nag yéen loolu bu mu leen jaaxal nene man la saa man réew mi dama ko téye sama loxo te yéen localisation bi ma samp si yéen xamoo leen fu mu ne.
Maanaam
Ah.
Si je comprends bien, ñun ay Robocop lañ. Da ngay def ay localisation suñu yaram duñ topp fu ñu mënti dugg.
Xanaa xamoon ne ba ma nekkee Amérique CIA laa doon liggéeyee pour topp nit loolu dara si man.
Waaw.
Waaw, tey lu doonoon see tànk nag kon tey?
Waaw, damaa bëggoon nga jox ma 50 000 yi.
Aha.
Su ko defee ma waajal la sax am ay achat yoo xamante ne mën koo jënd pour sama bopp. Xam nga dangaa bëgg lu baax.
Dëgg waaw, dëgg la kay, dëgg la, noonu la demee de.
Noonu la demee. Defal loolu mais namu naa la nag.
Waaye maa raw sama jigéen.
Naka njaay bi kii bi dàll yeeg yooyu.
Ñu ngi ci kawam nii de. Waaw, kurtu kurtu rek.
Mais dangaa war a ut nag yeneen comme ay socc yi ngay jaay ne ak yeneen yoo fiy teg.
Waaw, loolu dina ñëw, dina ñëw. Xam nga bañ boo gis ci benn la tàmbalee.
Waaw, d'accord.
Dañuy jàppandi ko ci lii rek, amaana leneen da ngi ñëw.
Waaye loolu la moom. Boo ma takkee dinaa la jig de.
Déet waay, takk naa la yow, takk naa la.
Barki Yàlla.
Ma ne Moussa ñëw wadd na ndeysaan. Socc bi li mu mi ngi noonu.
Bëgg bi waa jox ma ma dem.
Waaw, tey nag am naa lu ma lay jox nag. Waaw, xanaa nag léegi naa ndogu si nag tey.
Bañaa ndogu si.
Ah
Dangay ndogu si yow indi rek.
ah, mi ngi jàppal wàññil
Ah, benn gi nii, ñaar, ñett, ñaf.
ñaata benn. Waaw, ah tey ma dama aha.
Neex na. Boo ñëwaatee dolli. 30 000 nga ma jox de.
Ah waaye yow jàppandikugul ci lii rek.
Waaw, booy ñëw jox ma beneen bi ci des.
Waaw, baax na léegi. Kenn laa mën a kon su ma waaw war naa faa mën a ndogoo tey kon de.
Sama xarit nga nag. Cum dangay ñëw.
Aha
Yow dama lay woo. Yow bu téléphone bi sonné rek, jàppal ni pour ndogu la.
ah, di ma woo de.
Dama lay woo.
Naa la xaar nag.
Eh, xaar ma. Kontaan naa.
Ah
Maa ngi daw. Yaa baax.
ñu ngi noonu def noonu. Te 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 ah kii kay gaa jar na sax ko ci 1 million pour ndogu moom, macha Allah, jox naa ko lu ma jotoon liggéey, waaye tamit jar na ko moom, xam naa jar na ko daal.
Bu xeere bi. Nañ ko loolu.
Sëy ya mais waxuma loolu la booy, may leen ma café ma naan waaye instant yii nii nii.
Café lan? Man sunu yow, est-ce que ça va? Wam yaa.
Kii du changé mukk.
Affaire changement yooyu la.
Eh
Yow la sañ a ñaan café de, waaye du man.
Pourtant yow soo demee sax ma jël sa loxo, yow yaa gën a yaay faale quoi booy bii nii man.
eh eh, yow xanaa xamoon ne ñun ci weeru koor lañ nekk te dañoo woor.
Doo ci am.
Ah, yaa gën a yaay faale.
Booy yéen
Te dëgg dëgg.
ba léegi si koor ngeen ne ah yéen ñaar yéen a war.
Ah déedéet, dañuy xiifal.
Booy yéen ngeen a jonge torop nag aj niveau bi naa yéen di woor depuis quand?
Samp.
May leen ma café man nag wooruma.
Yow son mënoo régler. Yow ñoo ngi noonu ngay aj. Changement day bette. Dañoo woor bëccëgu weeru koor nga ne ngay naan ka.
Ok, yéen seen téléchargement mat na, changé ngeen. Man sama téléchargement moo si yoon bi, may leen ma café.
Eh eh,
Jean.
Pare ko ma de man benn wéruma ñaar Baay Faal laa leer na.
Doo continuer ci ñaar bi lay samp ak yow. Yow mënoo ñëw dimbaleeg Baye Fall. Yéen slogan bi loolu la, Baye Fall laa duma woor bëccëgu weeru koor, yéen ñëpp ngeen samp Baye Fall. Yéen lii lan la?
dëgg dëgg.
Man du ma ñooñu de, ñooñ du man.
Ñooñu ñooy yow nag.
Eh, lan mooy sa problème ak ñun?
Amal suñu kersa.
Sonal nga ñu, lakkal nga ñu.
Booy yow moom yow booy yow xool ngay waxee ak man quoi.
Eh noppi mu naa ma xoolal looy waxee ak yow. Mbaa xam nga ni yow lu ñu jógee fële sa loxo jógew fa. Su na yaa ñu dàqul lu suñu mag am yaa ko roñ toog. Ñu toog siñ fang ñu dàq ñu bëccëgu ndar kàmm ndax lu suñu mag am rek ngacc nga ko toog ak moom. Ah léegi dangaa ñëwaat fii pour miraas ñu te deewaguñ.
Benn. Benn, ñaar, son dimbali ñu ngir Yàlla, son xëyoo gontoo, son goroo yettoo.
Yéen business yi may réglé si town bi nii da ngeen kaa xeeb.
Yow son jaabante rek. Yan business?
Le businessman du peuple nga toog ak moom naa ko ay non booy yéen booy nit ki dina nekk ak nit ki mais du ko xam. Yow booy bi moom booy bi xol lay waxee quoi.
So xol lay waxee, man may waxee pancréas wéro. Son xëyoo gontoo, son goroo yettoo, suñu am suñu mag lu ma am jox na la ko ñu toog. Son ngir Yàlla amal suñu kersa. Eh loo yaakaar samp fii nii ci biir kër gi samp fi jeex.
Eh
Non dañuy sampandoo de.
Sampandoo. Ah booy samp ak moom nga toog sant dañ la fekk foo ngay laal café.
du nga boole xiif ba pare di wax wax ju bari ñoo ngi lay xaar.
Samp moom dañ koy def samp may samp. Waxuma loolu de. Buy yaa waaye woor ñi am nañ jot nag. Man depuis quand? Man depuis ba ma amee 12 ans boobu ba sama maam di dund, man ba sama maam dee laa gëj a woor. Yaa ma ay waxuma loolu de man booy fa la booy momos fa la jëlee weccit. Waaye nag booy wax nañ ma dëgg nag de. Damaa war a góorgóorlu de. Sax moom ah mooy woolu nii rek di toog mais booy yéen nañ ma conteneur de.
Galle c'est le bon,
Xaaral nañ sama journée bi yëpp waaye booy soof nañ.
Galle c'est le bail. Waaw, mbaraankat bi ci kër ge xebul yeebul xebul yeebul.
Non, kii moom.
Te mënul nekk. Moom Ahmed yebee ma nii sax nag laa yaakaar. Allo Ahmed, ça va? Eh, jàmm santew ma. Yow Ahmed, yow ki nga ma boole loon boo ma 19 la xaw ma Lamine Yamal noonu. Yow nga ne fa la nekk yow. Yow yaa mën a fen. Kii ma gis ko léegi xaw ma day maçon, xaw ma lu muy def. Yow Ahmed duul. Yow Ahmed mën nga teg bëgg teg dil yow. Mën nga bëgg jaay teg ma dil. Waaye du fi amee. Yow may ma tuuti ma ñëw.
Yàlla c'est le baay. Waaw, mbaraankat bi ci kër ge xeebul yeebul, xeebul yeebul.
Dina wadd maytu daanu. Ah. Yaayay sëgg. Yow yaayay sëgg nag. Agence xëy nga jógee Europe wala da ngaa soppeeku ci diggante bi?
Eh Baye Fall, ciment bi ñëw waaye yow. Waaye yow da ngay caaxaan wala da ngay liggéey?
Ah, may liggéey de.
Boo defee doo laal sa journée de.
Yow ndekete doo sax maçon, yow manœuvre nga yow. Ndekete doo sax yow doo maçon, yow manœuvre nga. Yow 2500 journée sax doo ko laal yow.
Pourtant des fois dañuy fay 3000.
Yow yaa mën a fen. Yow daal ndekete duul, ndekete ku mën a duul ci àdduna musuma koo gis yow. Yow yaa am valeur ci duul nag. Yow ndekete yow lii lan moo la jaral lii? Lan moo la jaral lii? Xaw ma dem nga sant, xaw ma dim, waaye na la leer ne lii ngay def ni boo yaakaar ni ci am ndam ndax nga sa bopp. Yow mënoo gëm sa bopp. Lii lan moo ci nekk? Tey fi nga tëdd ñii ñoo ko liggéey. Boo toogee sutur law ñii ñoo ko liggéey. Lan ngay rëy pour am jigéen? Da ngaa yor weccit. Yow 100 francs yooyu jëndee ndox sa mënoo ko am. Ngay fen naan maa ngi naaw maa ngi ñëw. Pour lan am ma? Yaa ñàkk jom. Dama bëgg nga gëm sa bopp. Yow borom ni karaw gu ñuul ñàkkul dara. Ñii comme yow la. Te gënoo leen gënuñu la ndax fa ngeen nekk yëpp immeuble bi ñu ko tabaxee ñan la? Ah? Tey boo toogee ba luyee ñan la? Léegi ana am gëm sa bopp, respect sa bopp, ñàkk jom. Waaye nag kenn tooñu ma, amee tama tooñ. Sa sikkim bu wow.
Da ngay dem.
Yow duul duul duul.
Mbaraankat bi ci kër ge xeebul yeebul.
Oh, ndaanaan daanu na. Waaye nag Yàlla baax na, bàyyi ma continuer ci liggéey bi rek, Yàlla baax na.
Xamadi.